Ci yéenekaay yi, Barthélémy Ngom lañ ci àndal.
Dal leen jàmm. Situation bi mu ngi gën di doy waar, mbas mi mu ngi wéy di yóbbu ay bakkan. Bilan bi ci ministère bi joxe ni ki démb tiis na lool: 14 morts, 14 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci feebar bi ni ki démb. Ba fii feebar bi yóbbu na lu toll ci 1300 ci ay bakkan. Source aané yokk ci nag 59 cas grave yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sowétas ci jamono ji. Yéenekaay bi ne variant delta daal mu ngi def lu dara jarul ci réew mi, lenn rek vacciné wu wa ila barsaq. Macky Sall ci yéenekaay bi ne l'heure est grave. Mu ngi ko waxee ci tournée yi mu doon amal ci CTE yi. Dem na Dalal Jàmm, dem hôpital Idrissa Pouye, dem Fann, dem Principal. Ci biir Vox Populi mu ne am na foo xam ne bu ñu fa yeggee, hôpitaux yi dootuñu mën a faj malade yi, médecins yi dañuy sonn ndax 16 weer ñu ngi ci xeex. Loolaa tax njiitu réew mi di sàkku ci askan wi ñu dimbale médecins yi ngir ñoom it ñu mun ñoo dimbale, te ndimbal googule du lenn lu dul dem vacciné wu ba pare di respecter lii di geste barrière yi. Macky Sall joxe na avertissement bu mujj la Vox Populi xamle. L'Observateur ci wàllam li mu gis moo di fajkat yi ñu ngi ci détresse ci jamono ji. Li ko waral mooy bés bu nekk ñu tiim ay néew. Loolaa tax docteur Ibrahima Fall di médecin ca Dalal Jàmm ne dañoo traumatisé ci jamono ji. Naka la noppee rek, naataangoom docteur Xarjata Diallo Mbay bu Fann feelu ko ne seen coono foo ko natt rek weesu na ko. Yokk ci ñu ci bari ci ñoom médecin yi virus bi dalee na daaneel. Muy nag lu doy waar tax njiitu réew mi ci yéenekaay bi di Le Soleil yëkkati wat kàddu sàkku ci askan wi ngir ñu dem ñàkku ji ba noppi wéy di respecté lii di geste barrière yi, wa ilaa du baax ci Sénégal. Laas ne Macky Sall day gësëm na Abdoulaye Diouf Sarr ak i nitam laata nag muy sàkku ci Sénégalais yi ñu toog benn place, bàyyi déplacement yu bari yi ak ndaje yi, rawatina ci xew yeeg yeneen yu ko demee. Le Soleil ne vaccination bi daal ba fii moo fi sës, te ci loolu Sénégal mu ngi ciy defi jéego. Démb rek daloo nañu lu ëpp 500 000 vaccin. Am na it yeneeni 2 million gu dose yoo xamante ni war na yegsi fileeg weeru août. Yéenekaay bi xayma ne li ko dalee weeru mars ba fii, Sénégal dépensé na lu ëpp 130 milliards ci sunu koppar ci xeex bi ñuy xeex mbas mi. Mbas mi ak i conséquences am, ndax du tax ñu toxalaat élection locale yi? Laaj la bu sampu. La Tribune nag ma ngay gëstu ba xam. Yéenekaay bi ne am na ñoo xamante ne ñu ngi nekk di ci liggéey ci suuf. Fileeki fan dana leer ndax dañuy toxalaat élection yi am déet. Sama naataango ne li ko leer daal mooy am na ay réew yoo nga xamante ni mbas mi teewul ñu amal seeni élection. Côte d'Ivoire ci la, Mali ci la, Burkina ci la, ba ci sax Guinée. Ma génn ci La Tribune dugg ci yéenekaay bi di L'Observateur ak kàdduy Malick Gakou bu Grand Parti. Moom nag ma ngay artu ne confrontation moom mënta ñàkk ak régime Macky Sall bii. Ba tax na muy sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci kujje politique bi ngir ñoom ñépp ñu booloo doon benn ci gannaaw kii di maître Abdoulaye Wade ngir gën a mën a jàkkaarloo ak kii di Macky Sall ak régime am, rawatina ci élection locale yi ñu jëm. Ma jëm ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Moom ca Conseil constitutionnel la yeewoo tey. Li Moussa Dia day mat na, Macky Sall tàbb na trio wam. Yéenekaay bi dafa gëstu ci profilu ku nekk ci ñett yi ñëw bees. Mamadou Badio Camara ci la, Aminata Ly Ndiaye ci la, Youssouf Diaw Mbodj ci la. Le Soleil yeggali ne Conseil constitutionnel daloo na ñetti magistrat yu bees. L'Obs ne les sages décisions de Macky Sall. Vox Populi feelu ko ne Macky yeggali na casting ba. Ma bàyyi foofu dugg ci beneen yéenekaay di Les Échos. Ci coowal sëy la xëyee tey, Abdoul Mbaye ak soxnaam gawoon. Yéenekaay bi ci dog bi buumu sëy bi dog gis ne Abdoul Mbaye moo gagné combat bi ndax Cour suprême dafa débouté Aminata Diack, dëggal ne séparation de biens la ñu signé woon depuis 1994. Waaye nag jeexagul de, ndax des na beneen atte ca cour d'appel bu Ziguinchor, le 12 août lay doon. Ñu utali sunu lamb ngir jeexal. Balla Gaye 2, Bombardier, Siteu, Papa Sow, Boy Niang ak Tapha Tine, combat yooyu yëpp dootuñu am ci seeni date ndax toxal nañu leen ba jëmi jamono. Mu dib dogal ba nga xamante ni mu ngi tukkee ci gouverneur bu Dakar. Ñaari mbir la waxoon promoteur yi: huis clos total wa ilaa bàyyi. Promoteur yi ne ko huis clos moom gouverneur mënta nekk. Gouverneur ne leen kon boog baax na ñu reporté. Gaston ne décision bu sage la. Doudou Diagne Diecko mel ni ku ne muñ rek, ku amul ndey namp maam. Yendoog jàmm.